Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aja, jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan seen chaîne bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, di am mbégte seen saa su nekk. Di leen nuyu comme fi ñu leen nuyoo rek, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax si chaîne bi nga xam ne mooy Suñu Xalaat TV, te bës cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko am en direct. Tey la nee naa la maa ngi Géejawaay tey jii, Gunaas guney tey, waaye maa ngi seet benn champion boo xam ne ñu ngi koy wax Douglas numéro 2. Douglas nag dafay waajal combat am diggante ak moom Fils de Mbaye Guèye, nekk combat boo xam ne Njambur Production ñoo ko tëgg. Le 14 juillet lay doon fee ca arène nationale. Grand combat mi ngi dox ci diggante Petit Lo ak Brise de Mer numéro 2 bu Thiaroye. Waaye maa ngi toog ak champion bi di Douglas, mu koy bàyyi mu nuyu rek ak mbokk internet yi koy seetaan. Douglas, nuyu naa la.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi lay fay Souleymane, di nuyu waa Bagdad yëpp, di nuyu waa marché bes, waa Guédiawaye yëpp. Waaw, di la jaajëfalaat nuyoo bi, di la màggalaat lu bëree bëri aussi. Waaw, jaajëfati.
Ginnaaw bi nga nuyoo, ziar say mbokk ak say am di jàmm, ngay waajal bés sa diggante ak yaak Fils de Mbaye Guèye. Mais avant loolu dañuy ñëw ci sa combat yi nga xam ne jàll na. Ñu gis sa combat bi jàll, nga jëlee ci ak ndam lu rëy sa diggante ak yaak Petit Zé. Ndax mën nga ñu see ñëwaat tuuti rek balaa ñuy ñëw jëm ci sa adversaire?
Waaw, sama combat man ak sama combat bu ma mujjee bëre man ak Mbës la. Mbës bu Malika, waaw. Waaw, Mbës laa mujjee bëreel, waaw. Mbës laa mujjee bëreel. Waaw, préparé nañ ko ni ñu ko waroon préparé, xam nga, parce que Mbës adversaire la comme adversaire yëpp. Waaw, moo tax ñu bëre fa li ñu fa war a bëre. Am nañu d'accord na ci li ma bëre, am na ñoo xam ne d'accord ci li ma bëre quoi. Mais l'essentiel mooy li ma à chaque fois rek, mbër moom ndam moo ko ñor quoi. Ak nu mu ko mënti amee, ndam moo ko ñor, ndax ndam moo koy may xaalis. Waaw, te ñun ci loolu la ñuy dox incha Allah. Waaw, di waajal nag suñu combat ñu nag Fils de Mbaye Guèye. Waaw, di waaj ko comme ni ñu ko doon waajee yeneen combat yi. Xam naa ko bu baax a baax, xam naa ko bu baax a baax. Xam naa ko bu baax a baax, moom moo mu umpale nag. Waaye dama koy wax ni li ma taxam yàggut quoi. Waaw, du ma ko wax la 14, la 15 incha Allah lay comprendre.
Moom la 15 lay comprendre.
Waaw, la 15 lay comprendre incha Allah.
Moom nee na yow, moom nee na moom ndamam la 13 lay commencé, la koy fanaanoo.
Non, man garaawal na fanaanoo le 13, man la 14 laa aye ak la 15. Te la 14 sax supporters yi laa koy bàyyil, man la 15 laa aye incha Allah. Waaw, la 15 laa aye incha Allah. Non, dina neex, parce que xam nga la moo tax dina neex? Ndax dañ ne ay bërekat ñoo daje. Waaw, ñaari bërekat ñoo daje. Te ay bërekat buñ dajee foog bëre feeñ quoi. Te lamb ji lépp loo xam te ne laaj na ko rek sama diggante man ak Fils de Mbaye Guèye, ñu ngi ciy liggéey. Bu laajee xeex dinañ xeex, bu laajee bëre dañuy bëre, bu laajee naxante ñoo daan ñibbi dañuy naxante ñoo daan ñibbi.
Moom nee na koroog ci seen face à face bu mujj bi nee woon na la dalay may pare soog laa daan.
Man waaw, man tamit tontu naa ko, nee naa ko man kenn du ma may, ndax damay ñëw jël si li ma moom.
Yaa moom bis boobu.
Waaw, moom du ma may, man maa ñëw jël si.
Moom seetlu nañu ay combat yu mu jaar yëpp day maye.
Waaw, adversaire.
Day maye, day maye, day jox adversaire am foofu, adversaire da ngay yegg fu sori, mu fexe ba génnaat si. Ndax yaa ndax loolu noonu yow bëre boobu yaa ngi koy sóoraale ci moom?
Waaw, maa ngi koy sóoraale bu baax a baax, mais adversaire yooyu noonu dama bëgg ñu xam ne adversaire yooyu noonu duñ Douglas numéro 2. Douglas numéro 2 du adversaire yooyu noonu. Bi beneen adversaire la boo xamante ni waaw.
Mbaye Guèye dafa weex de.
Waaw, garaawul, na weex.
Champion nga.
Waaw, mais ndaanaan laa. Waaw.
Ndaanaan mooy dayante ndaanaan.
Waaw, lu leer.
Journée boobu xam nga ku ko taxawal, mais xam nga ku monté combat boobu, mais indi na combat amateur.
Waaw, combat amateur la.
Combat bi bu ma duggee gis mu taxaw damaa kontaan.
Te combat révélation la. Te combat bu ñu soxla la, combat bu ñu gën a respecté suñu carrière, xam naa ne combat bi nii ci la bokku. Waaw, parce que dañoo bëre adversaire bu ñu boo xamante ni nii tey par exemple mën naa ne sax gën a rëy ci adversaire bu ñu bëreel, ndax man sama carrière defe naa ne yombul, ndax sama premier combat Siteu bu anti laa bëreel, moo tax mënu ma am carrière bu yomb, xam nga. Mais ba léegi ñu ngi nekk fii war a nekk, nekk ci lu ñu war a nekk, te lépp loo xamante ni nii lamb ji laaj na ko ci kàttanu Yàlla, man ak Fils de Mbaye Guèye dinaa ko def ba mu mut sëkk. Nee naa ko luy neex la 14 incha Allah maa koy def.
Nee na lamb ji wax rek nga ci am.
Waaw, dama koy bàyyi loolu noonu, loolu noosam la, dama koy may wax jooju noonu, parce que moom moo ma dàq ndellu quoi. Pikine la dëkk, te nee naa ko Pikine Guédiawaye derby la. Waaw, te li may wax à chaque fois rek, nee naa derby, un derby ne se joue pas quoi, ça se gagne. Te incha Allah dañoo ñëw pour gagner si le 14 incha Allah. Te après lay comprendre quoi. Après lay comprendre. Bu ñëwee bés ba gis stade bi ñu taaral ko lu garaaw, parce que Douglas dafay ñëw ak leneen. Douglas day ñëw ak leneen.
Yomb ci côté supporter yi.
Loolu lépp na gars yi xaar lépp, parce que mobilisation bi day gën a yokku, parce que billet dañoo gën a moins cher.
Pikine combat bi Lañ ko teg.
Waaw. Non, ñoom buñ ko tegee ci seen bakkan, ñun tamit fu raw seen suñu bakkan teg nañ ko fa. Parce que mooy li ma wax rek, combat bi teg jeexal la, teg jeexal la, du question de teg jeexal la ay deewoo nangam nangam, mais teg jeexal la ci bés boo xamante ni nii tey dafa am ñoo xam dañuy xaar, daa am ñu ñuy topp te wóolu wuñ ñu, daa am loo xam dañ kaa war a wane la 14, wan ne leen ni ñun dañoo am foo xam dañ faa teg suñu bët, te incha Allah du Fils de Mbaye Gueye moo ñu fay teree egg.
Fils de Mbaye Gueye dina la ko yombalal.
Non, Fils de Mbaye Gueye man ñaanu ma ko dara, bëgguma mu yombalal ma dara, man bëgguma lu yomb.
Xale bi dafa mën a bëre de.
Wallaay maa daa ko bëree. Junj naa ko ci biir wax, nangul dégg ba léegi fi ma koy waxee. Naa ko Fils de Mbaye Gueye war na Nabil Moussa maa daa ko bëree. Mi nga naa ma bul waat, ma ne ko li nekk ci man laa koy wax quoi. Daf maa umpale te chaque jour moo xam daf maa umpale, te incha Allah la 15 lay comprendre ni man Douglas numéro 2.
La 15 bu yeewoo lay soog a xam ne moom ki ma doon bëreel moom ndeke rek mooy loolu.
Non, le 15 lay comprendre kan mooy Douglas numéro 2, waaw. Parce que ba léegi daa am lu may bëree te génnagut. Daa am gars yi benn facette bi ñu gis may bëree rek, mais am na lu laaxatu loo xam ne ni bëreeguma ko.
Dañuy jàpp ne la 14 da ngaa nar a indi beneen Douglas mooy ñëw.
Waaw, Douglas mbapat laa koy andil.
Douglas mbapat nga koy.
Waaw, mbapat bi laa koy andil.
Ñun nag loolu lañ soxla de.
Barke alxuraan.
Ndax moom moo xam naa ne moom boo ko woowee ci mbapat nga yaakaar combat boobu kon du neex. Ñu ñaay bu ñu xoolee seen combat, seen xeex sax taxu koo demee noonu, mais bëri bi mu ëpp.
Waaw, moom laa lay wax ni, moom laa lay wax quoi, di la wax ni làmb ji ñun ñu ngi koy préparé ci anam yëpp. Bu laajee taxaw deewoo 5 minutes, dañuy taxaw deewoo 5 minutes. Bu laajee jàpp bëre, dañuy bëre ba dem naa ne ju ndox. Te man ak moom duñu egg ci bëre naa ne ju ndox, ndax xam naa li nekk sama bopp ak li may daj école.
Jàppoon ne combat bi dina dem ba deuxième mi-temps.
Non, man dama bëre combat bi dem deuxième mi-temps.
Moom nag su ñëwee ne la tey ma lay, parce que moom loolu la wax korog ci face à face bi.
Bu bëggee dama koy moom.
Lay bërëloo ba nga xoox naan loolu.
Mais bu boobaa si moom lay metti rek faara, bu boobaa moom si moom lay metti.
Nice.
Moom mu teel a nen nag moom moo ko siy génne, mais moom bu yéexee nen rek après day gaañ yooyu ëpp rek mën na see xaj. Te ëpp rek mën na see ñàkk quoi. Waaw, noonu la demee. Waaw, day zambale rek. Waaw. Daal ko foofu mu jëlaat.
Voilà.
Waaw.
Ñu ngi wax rek te ñoom dugguñu ci biir géew bi, yaay dugg ci biir géew bi.
Waaw, gars yi dañoo xam kan mooy Douglas numéro 2 rek.
Mbapat faara. Barke sëñ Fall da ngaa topp mbapat.
Gars yi dañoo xam kan mooy Douglas numéro 2.
Bëre lañ soxla si moom. Bëre bu bëre mbapatam lañ soxla si moom. Mais Yàlla xam ne ni xool dafa ko dara si bëre bi. Billaahi wallaahi taalaay. Faara barki sëñ Fallu kii bëreegul. Te moom bu bëree dëgg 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 woot na alxuraan top 5 duñ si dugal keneen ku dul moom. Kii bëreegul, lu mu wane si mbapat bis bu ko wanee si arène bi, barki alxuraan top 5 laax moom rek lay dugal. Waaw, Yàlla baax na nag lu nekk suñ kanam.
Waa Pikine nee na ngeen di wax rek.
Non, waa Pikine moom ay ndelu maalam Pikine moom gaa faara moom gaa ay taw ko siré di buuju mën a suwa ay caaroy bi ay yooyu noonu syndicat bi ñoom yooyu la ñuy doo daake. Waaw, mais bandi dëgg di wax, bandi dëgg da ngay toog sa rukk mën a suwaay di def li ngay def, mën a suwaay kenn du la xamal. Mais waa Pikine ay daw laaku lan. Waaw, ñoom bu mettee rek dañuy daw. Barki sëñ Fallou Mbacke daaru xew na day daw rek. Waaw, mën naa ko kala boni kala boni ay yaay ta. Waaw, saa ñemi saa ñaami mi maaya. Waaw, mais ko nag gaa buy dof dégg lu ma la wax. Billaahi rek mooy loolu de.
Man waa Ndiambour Production maa xam ban lamb lañ taxawal.
Waaw, nee naa Elimane daa tëgg bés bi pare te xamul dayo bés bi fu mu toll.
Non, xamul dayo combat bi.
Xamul dayo combat bi fu mu toll quoi. Mais incha Allah le 14 lay xam kan la ñuy la lamb di xam kan mooy Douglas numéro 2 quoi, incha Allah. Waaw, man ak Fils de Mbaye Gueye ci la lamb di ma nangul xam ne man daanaan laa.
Man boo ko daanee moom dinañ xam ne moom.
Man daanaan laa.
Ndax moom ñëpp ko nangul ndaanaanam.
Waaw, te booy bëreeg nit ñu nangul ko ndaanaanam, nangul la sa ndaanaan ba pare di leen naatable. Am na foo xam ne ni wax amatu fa yoon, dañuy jëf gaay yi gis. Parce que daa am foo xam ne dañ faa teg suñu bët quoi, te dañ faa war a egg ji incha Allah. Ñun suñu tund bi dafa manqué champion. Te reyante nañ heure bu ne, topp nañ grand yi fu ne, ni ma ko doon waxee laa koy waxaatee. Waaw, léegi ñu ñëw grand yeeg suñu morom raq yeeg maire yeeg paa yi ñëpp jox ñu lépp, jox ñu nopp, jox ñu bopp. Nañu affaire bi yéen la, drapeau bi bu jugee yéen a ko war a yëkkati, te drapeau bi day jug te dara du ko teree, dara du ko teree jug incha Allah. Waaw, day folate rek, Waaw, mooy lu ma la wax rek.
Parce que seen combat yëpp bëri na leen xamee.
Waaw.
Ngeen ñëw xeex.
Waaw.
Xam ne yéen ñi mën ngeen xeex.
Non, loolu day am. Nee naa lépp loo xam te ne làmb ji laaj na ko, bu fekkee dafa laaj bagaar, dañuy bagaar ba dool sëkk.
Boo xeexee moom ba du la doon nga wàcce.
Non, kooku mënu maa dóor ma wàcc. Amul xeex bu may dóor ma wàcc, déedéet. Amul xeex bu may dóor ma wàcc. Te lu ñuy toog si tànk yi école du Fils de Mbaye Gueye moo ñu yëngal. Buñ sampee jaaga ba teg tànk yi. Ah waaw, loolu dëgg la.
Te loolu dafa ñëw wane ko ci géew bi.
Waaw, dëgg la. Di nga ko juddu fekk ngemb ci biir kër. Ak ki nga xam ne dafa ñëw làmb wuyu si ko, mënuñoo yem posture. Ah, dama ne la moytul ko dëkk bi yaakaar mu nekk ci yoon, xam li ko war instant bii nii. Waaw, lépp loo xam te ni nii làmb ji laaj na ko ci man ak Fils de Mbaye Gueye, dinaa ko def ba mu mut sëkk. Waaw, di ñaanaat Yàlla comme ni ma ko doon ñaanee. Waaw, ndam bu seddu guy, incha Allah le 15 ñu ñëw wàccee Bagdad ba zéro. Le 14 la ñuy commencé yëngal ba le 15 incha Allah. Waaw, ndax ñooy bëre, ñooy daan. Ñaanu ma ko dara, ñaanu ma ko dara, dara laa ko ñaanut. Lépp lu mu am rek na ko andi. Waaw, ndax ñun duñ bàyyi dara.
Nee ko mu digal le.
Waaw.
Nee ko mu digal quatre pees. Moom bu digalul rek day metti moom. Nee ko mu digal.
Xam naa ne moom
waaw, ñu dañuy digal de. Billaay dañuy digal.
Non, suñu combat moo koy dàq sax. Suñu combat moo koy dàq sax. Parce que lamb ji lamb coow la.
Xam naa ne moo leen fay indi.
Dégg nga, meilleur combat des espoirs. Sama combat man Fils de Mbaye Gueye la. Te dinaa wane lan moo tax mi nekk meilleur combat des espoirs. Ndax révélation lañ.
Waaw, combat révélation.
Combat révélation la.
Daan tey jii nii am na fu mu la mën a yóbbu.
Waaw.
Ndax loolu tamit yéen a ngi koy bàyyi xel.
Waaw, loolu mooy daw làmb ji. Ndax boo fi daanee di nga dem fu sori, te looloo yóbbu fu sori da nga war a bëre lu tax nit ñi nangul la ko, te incha Allah dinañ ñu ko nangul.
Côté mobilisation bi noo koy waajee?
Waaw, man moom suñu wax mobilisation, man je pense que ni Douglas numéro 2 moom kenn du ko seetaan di wax wàllu mobilisation, ndax man ci ay journée mag rek laa bëree, te fu mu bëree damay wane sama mobilisation. Ba pare nag après ma ñëw ci journée boo xamante ni nii tey yombalal nañ ñu billet quoi. Waaw, di ci woowaat ñëpp nag ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, comme ni ma ko doon waxee rek, ñu jàpp ci bologu ticket yi, nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax, ndax gis nga mbocc yi nga gis nii, xale ndaw ndawaan yi, ñoom ñooy feesal stade bi, ñoom ñooy dagg seen i billet, ñoom ñooy xañ seen bopp ndékki, ñoom la ñuy jox seen xaalisu ndékki ñu koy rënk ngir bëgg a dem seetaan Douglas numéro 2, bàyyi lépp ngir Douglas kese. Waaw, duñ gën a gore Douglas nag. Di woo nag les autorités quoi de Djiddah Thiaroye Kaw, di woo les autorités de Guédiawaye, xam nga, di leen woo ñoom ñëpp, di woo ñëpp.
Li nga woote damaa bëgg nga Soxla ma sa gars yi kenn rek ku ci mën a sànniwaat kaddu rek.
Waaw. Waaw, xaaral ma jox
ñu xool lu mën a yóbbante Fils de Mbaye Gueye.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant suñu ñetti waajur. Ah waaw, di nuyu Doublage. Ah waaw, ndax moo xew le 14. Fils de Mbaye Gueye moom xamante nañ bu baax, xam na ma, xam naa bu baax a baax.
Xam nga ko bu baax.
Xam naa ko bu baax. Xam naa ko ba si Pikine mu dëkk foofu noonu. Xam naa ko bu baax. Bu jour baa moom le 14 lu mu indi day ñaax. Waaw, ndax kii dañ kaa yeb, dëkk moo koy topp. Nee na mbër la. Ñun fii nii Baxdaad fii nii, ñun kii rek lañ am. Su ma bëggee làmb kii moo tax, comprendre nga? Mais Fils de Mbaye Gueye day ñàkk le 14 incha Allah. Fils de Mbaye Gueye si ma la waroon njëkk a jaar ba pare doog a si ma la waroon jaar ba pare doog a ñëw si kii, mais daa fekk ni daa am lu tax quoi. Ko ne daa yaa xam de nañ ko tël tëlaat ko ba aj ko ci kaw, wàccee ko suuf nànk nag.
Ndax yéen, ndax am ngeen yaakaar ne seen mbër bu jour bu ñëwee dina li ngeen koy yeb bu ñëwee dina ko appliquer?
Déggoo li ma la xanaa bu jour baa xool dëmm yi lay gis, dëmm dëmm. Xam nga ay nit ngay gis ay nit, ay nit njaay, ay tent yu xonk, ay leneen ak leneen, mais beneen mafia bi saa ñëwaguñu. Mafia dëmm yi ñu ngi ñëw. Waa rukk jinne fële ne le noo xóori, waa rukk dëmm a waa guy sew, ñu ñëpp a ngi ñëw. Comprendre nga? Pour le Fuuta yee suusu yee ñëpp ay ñëw. Kii fi ñu ko dugal, bis bi ñu ko jàppee ba bàyyi ko, billaay dina xam ne fu mu doon dugal, fi mu dugg nii ren jii nii bokkut.
Bari kon li ngay waxee nii dafa mel ne combat bi dañ kaa gën a yëg ci gàllaaj.
Déggoo li mu wekk ñu ko ci gàllaaj de, dañ koy duma mu daanu, dañ koy dóor ba mu waaye xoolee beneen côté, waaye si sëñ bi.
Jàpp nga ne dañ koy dóor mu daal.
Billaay dañ koy dóor mu këpp.
Non, man d'accord ma combat boobu de.
Lu leer daal la, dañ koy dóor mu këpp. Ko ñemee lu xoteeku.
Na dëggal boppam rek.
Koo ñemee lu xooteeku.
Muy xeex muy.
Dégg li ma la Fils de Mbengue, yow ñemee lu xooteeku yow. Pokoleer rek nga fi nekkee di wax. Fekkee da ngay bëre nag, ñun dañuy làmb. Loo indi ñu fekk si la si loolu noonu. Dégg li ma la xanaa Ama dugul si géew bi, Pokola dugul si géew bi, keneen ak keneen dugul si géew bi, moom kese yaa, yow kese yaa dugg si biir géew bi. Yow Double Less, bu jour baa bu la tàncee ba bàyyi la. Billaahi di nga xam ni booy li ko benke benkewu ko. Di nga xam ni mboroxe yi ñëw nañ booy dëmm yi nuuxóor yi. Waaye di ko ñaan tamit, ñaanal tamit ndama, di ñaanal képp ku am géej waa fii combat, yàlla na la Yàlla may ndama. Di lancer tam benn message, booy nañ bàyyi daw bi, nañ ma jël ñu bëre. Ah, comprendre nga, man fan yëpp maay wër ay combat, mais booy dañ may daw rek. Wallahi dañ may daw. Man nee naa leen bàyyi naa dóore bi, bàyyi naa dóore bi, léegi damay bëre, bàyyi naa dóore bi, billaahi bàyyi naa dóore gauche bi moom. Wallahi déggoo li ma la xanaa ren ku bëre ta man ren déwén doo bëre man. Waxoon naa leen ko daaw, loolu moo am ren ji, moo tax ma amaguma combat. Maa ngi quatre combat la ma def booy nanguñ maa jël ñu bëre, nañ ma jël ñu neexal ko. Bàyyi naa dóore bi léegi, billaahi bàyyi naa dóore bi. Bu teg mu Maam Ndiaye Savon ak waa Baxdaad ak Géej waa ñëpp. Ah waa di delloo sama waa gaay, ah mafia bi waaw. Alalu mineur bi ñëw na. Loolu la demee nag. Day molli molli rek.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp kuy topp Double Less ak képp koo xamante ne nii laa la wax nii yaa ngi dëkk biir Guédiawaye quoi. Ah donc ñu naan Guédiawaye yaa tout quoi. Bilaay ñun benn mbër lañ am, benn champion fii Guédiawaye muy Double Less mi ak Boutek. Waaw, yaa ma gën a xam. Le 14 laa la wax, di ngeen gis leneen. Barki Seydina Mohamed, comme sama mbër lu mu ko waxee rek, le 15 dañuy comprendre, mais man dama ne duñ comprendre le 15 de, mais le 14, le 14 boo leen tëddee ba ñegenaayoo seen ñegenaay laa la wax ngeen soo comprendre. Man maa wax ak yéen de, Guédiawaye laa dëkk, mais Pikine laa jàngee. Booy dëkk Pikine ñëpp xam nañ bu baax. Fan yëpp maa ngi wax nag ñu naan waaw booy bi mooy loolu bu ñu ko jaabee ci el yi, mais loolu yëpp dara, combat la, après bu jàllee rek jàll na. Waaw, boobaa nag dinañ xam ne nag.
Loolu koy waaj yéen ñi, yéen ñi nga xam yéenay supporter ci côté mobilisation bi ak yëngal bi ak ñoom seen.
Combat bi pare nañ fépp, fépp fu ñu woo da leen dina leen ci wuy si laa la wax.
Dañoo bëgg làmb. Guédiawaye tamit waxi nopp.
Waaw, Guédiawaye moom fii lañ dëkk. Dër bi la, dër bi la moom ñoo leen mën fépp nag. Guédiawaye moo mën Pikine fépp laa la fépp. Bu dee si football ak si làmb ak leneen ak leneen lépp ñoo leen ci mën laa la wax nii, billaa wala wa taalaay. Boobaa nag ah ñoom lañuy soo comprendre, billaahi bis bu leen jàppee waa Pikine ngeen xam lépp dëgg la. Mbër ñu koy ñaanal jàmm rek ak salaam ak tan ba boobaa, billaa wala ñu wane fu ñu mënee fépp nag. Moom mooy loolu noonu, Guédiawaye yaa tout. Le 14 yàggatul de, benn nelaw la boo yeewoo rek ñu bëre ko mu jeex. Waaw, le 15 na nga comprendre noonu la fa demee, billaahi. Waaw kay, mbër moom amal jàmm, amal tawfeex, ñun say tout tànk la, ñu ngi sa ginnaaw. Lépp lu war ci combat bi ñun ñi suñu bopp ñun dinañ ko def ba mat sëkk. Ñun sant ñu ko dara, moom na yëngal si suuf, ñun ñu yëngal ci kaw. Billaahi boobaa nag di ngeen gis dëmm yi ñu ngi nii ragalu. Guédiawaye yaa tout, fi leen dëkk daw ñu révolté, billaahi billaahi laa waay. Ay noor ak dëmm ak lépp am na. Boobaa nag xamal la laa bëgg nag, combat bu jaalee Prince ngir Yàlla da nga jël combat bi. Buñ daanee saa waay ba pare Prince yow laay waxal, yow Prince nga jël. Prince yow lañ soxla, yow sa bopp yow lañ soxla. Prince, Prince yow laa waxal de, man maa waxal yow, xool ma bu baax, xamee ma man la man la doomu Zoga bi laa la wax, yow lañ soxla. Ñun ay Fils de Mbengue taxu ñoo jug de, Prince lañ soxla ñun. Waaye kooku di waaye Prince du dërëm. Njoolaay bee ko yóbbaale rek, mais ndaawali moom la ñuy topp de, sa njoolaay moo la yóbbaale, mais billah wala taala buñ jógee Fils de Mbengue yow lay jël. Bu yeboo na nga waajal Prince, yow laa waxal nag. Waaw kay, ta jaamu.
Kii ni benn jàll jàll la rek.
Loolu la fa demee.
Waaw, après day xaar ñu ñëw jël la léegi.
Billaahi.
Waaw, presse bi lan soxla, war na borom Touba.
Nice.
Gaan presse lan soxla de.
Billaahi.
Nice. Yow la amul cël.
Ayaw léegi maa ngi jox sama zimo Amadou ah. Waaw kay, doomu pël bi ak lu loolu moom.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, ñun lu ñu wax bëriwul, mooy noonu. Booy ñoom ñoo féetee wax bi, dañ leen di bàyyi ñu wax, dañ leen bàyyi ñu wax. Ngeen ñun gis ñun nii rek nga yeb ñu ay kanam français la ñu yor rek, mais boo duggee si géew bi rek nga xam ne mbër nga ko séegal. Barke alxuraani karim, ki bëre dafa fooyee destin am la. Billaahi.
Kii dafa fooyee bëre quoi, dafa fooyee làmb. Ñun ay booy ndaw lañ, mais yàgg nañ kaa seetaan. Waaw, di ko wax ne nag alalu mineur yi lay waxal nii. Fii ay mineur kese fi nekk. Billaahi, alalu procureur kese fi nekk.
Ni ngeen waajal la 14 ëpp na.
Moo yow la 14 ñun dañ kaa pare, waa ñu wane dañ kaa pare.
Pare ngeen ba pare.
Dañ kaa pare, billaahi.
Est-ce que waa Pikine dinañu leen pare?
Waa Pikine dañuy xaar. Billaahi. Et fii Guédiawaye la de. Guédiawaye yaa tout, c'est le bimbang, billaahi. Ñun Douglas rek la ñu am, moom rek la ñuy topp. Billaahi. Mooy loolu de, Fils de Mbaye Gueye day xaar ba mu bëri doole.
Xaar ba mu bëri doole.
Douglas moo ko mun fuuf, du sax benn.
Seen mbër dina ñëw wane.
Barki Yàlla.
Ba xam moom moo mën Fils de Mbaye Gueye wala Fils de Mbaye Gueye ko.
Xanaa déggoo lu mu ko wax, nee na ko bu nekkee bëre rek paax la fa. Te man paax bi sax dama ko xeeb, àdduna la fa. Bëre bi àdduna la fa, du jeex. Lakk du ko jeexal, barki Alxuraan. Moo ko mun fuuf, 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 du sax moroomam. Billaahi, ki coowaleen boole rek. Mais billaahi, par si palmarès si lépp booy bi moo ko mën. Moom mooy loolu, barki Yàlla. Fils de Mbaye Gueye day xaar. Baa ma jox mbër mu wax ak moom.
Ah Souleymane, dégg nga ko gars yi waxee de.
Sa gars yi ñu ngi wax rek.
Non, gars yi dinañ wax.
Ci géew bi, yaay dugg ci biir géew bi.
Parce que xam nañ li fa nekk quoi. Xam nañ li fa nekk. Loolu moo tax.
La moo tax booy di laaj presse?
Waaw, xam nga li may wax rek.
Tey boo daanoon tey jii nii, ku ne indiloon avance presse, da nga koy.
Dama koy fanaanoo. Njool mi damay fanaanoo avance am. Njool mi du dërëm. Man Papa Thiam laa bokkale giri de. Papa Thiam numéro 2 laa bokkale giri. Barke Alxuraan.
Njool mi, gars yi ñu ngi koy coow de.
War na Yàlla, maa ngi kontaan ñu ko gën a wax 10 000 yoon. Billaahi. Waaw, mais comme ni ñoo nekk ci bés, dañu concentré suñu bés ba bés yooyu jàll. Waaw. Waaw, loolu du fee.
Ndax loolu kaala de.
Non, loolu du kaa ci man de.
Non, kaala nag.
Wër na Yàlla du kaa.
Fils de Mbaye Gueye kaala.
Fils de Mbaye Gueye du dossier de. Du dossier de, ah.
Xeeb nga sa adversaire de.
Certificat fin d'études élémentaires la rek. Waaw. Certificat fin d'études élémentaires la, Fils de Mbaye Gueye. Damaa war a génne élémentaire, ñëw dugg secondaire quoi.
Secondaire.
Waaw.
Léegi nag ci moom ngay jàllee kon.
Moom mooy CFEE bi quoi, Fils de Mbaye Gueye mooy CFEE bi.
Mu ngi lay dégg.
Waaw. Fils de Mbaye Gueye, certificat fin d'études élémentaires nga, instant secondaire laa war a dem.
Te moom moo la koy jàllale.
Saison prochaine damaa war a dem secondaire quoi, sixième laa war a def. Yaa ma gën a xam. Moom instant mooy sama première quoi, yaa ma gën a xam. Wax laa la wax nag. Waaw.
Dégg naa li nga wax.
Waaw kay, noonu la demee.
Est-ce que dina la ko nangul?
Mu neex ko, incha Allah day am, mu naqari ko day am. Mii jooy day daanu incha Allah, mii ree day daanu.
Kon daal lu mu def daanu.
Mu def daanu incha Allah.
Waaw, baax na, dina dégg.
Lu leer naa ñu laa la wax ni. Waaw kay.
Kay taxaw rek. Baax na nga woote rek. Ay jàpp ci combat bi, ñu jàpp ci.
Waaw, de passage nag, de passage nag, waaw. Comme ni ma ko doon waxee rek, maa ngi woowaat ñëpp, di commencé nuyoo bi, di woo président Mor Niass, di ko wax ni maa ngi koy woowaat comme ni ma ko doon woowee ci combat yi, di ko wax na jàpp ci bologu ticket yi. Président Zënd, maa ngi lay woo nga jàpp ci bologu ticket yi. Grand Malick Ndiaye borom Touba Sandaga, maa ngi koy woo mu jàpp ci ticket yi bu baax a baax. Ndiaga Gaye sopp na bi tisi, maa ngi koy woo mu jàpp ci ticket yi bu baax a baax. Góor yombul, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax, di woo waa marché bees yëpp nag, menuisier yeeg, soudeur yeeg, Bàcc Masamba maa ngi lay woo, Mbaye Ferrar maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, téer yi bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Di woo Père Gambien, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bu baax a baax. Malick Ndiaye, Elimane Ndiaye, maa ngi koy woo mu jàpp ci ticket bu baax a baax. Cheikh Lamine Dia borom marché Tilène, lu mu jaayal ci or baaxul, maa ngi koy woo mu jàpp ci ticket bu baax a baax a baax a baax. Omar borom général électrique, maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax, comme ni mu si doon jàppee, maa ngi koy waat comme noonu rek. Président Mounati Mbaye, délégué chef de quartier, maa ngi woo nag sama maire waa koñ yëpp. Waaw, di woo aussi suma grand Douglas numéro 2, Douglas numéro 1, maa ngi koy woo comme ni mu doon jàppee ci combat yi, moom seeraanu ma benn yoon, ndax nit ki bu fekkoon da nga ko tuddee boppam rek mu toog di la seeraan, amaana mooy loolu quoi, mais ñu may guddal di mu bëccëgal. Waaw, nit ki nag du financièrement rek la ñuy jàppale nit, ndax xalaat sax dañ ciy jàppale nit. Waaw, di sant nag waa koñ bi yëpp, suma grand yëpp, bàyyiwuma kenn, ndax su ma limee damay juum. Ku mel ni ñoom Gora, ñoom Ibas ak yeneen grand, su ma limee damay juum. Di nuyu waa Bayal Kumba Fay, waa Sans Loi, xam nga, waa Nima, waa 100% Bagdad, waa mbedd bu mag, waa Ndiayane, waa Talikaro, garage marché bees, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di woo waa Talikaro, ultra yi, dof yu mag yëpp maa ngi leen di woo. Yaa ngi dégg? Waaw, di woo saraxule yeeg ñëpp. Waaw, di woo nag les 52 ASC.
De Guédiawaye quoi, maa ngi woo ñëpp, di woo waa ASC Gone tey nga xam ne fa laa dëkk. Drapeau bi fu ma dem dama koy yóbbu, di représenter aussi drapeau Guédiawaye zone bleue bi. Di woo waa Djiddah Thiaroye Kaw aussi ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax su ma limee rek damay jum comme ni ma ko doon waxee. Di wax nag gars yi, mobilisation bi naka gars yi waaj. Open press bi le 10 la, le 10 juillet incha Allah. Maa ngi woo jàmbaar yëpp, maa ngi woo jàmbaar yëpp comme ni ma ko doon waxee rek. Ñëpp maa leen di woo. Di woo aussi suñu waa écurie, waaye xool na nit Langsane Papa Kane, maa leen di woo ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Pape Thiam, lamb ji maa ngi la ci woo bu baax a baax, suma grand coach Thier, ñoom Boy Thiam, ñëpp maa leen di woo, di leen wax ne lamb ji seen lamb ja ni ma ko tegee woon seen loxo ba léegi fa laa ko teg. Waaw, jaajëf. Fils de Mbégué, Fils de Mbégué, Fils de Mbégué, ñetti yoon laa la woo, dinaa la daan jël bu ñëpp di coow incha Allah. Top 5 bi da nga fay dugg si kàttanu Yàlla incha Allah, day dugg top 5 incha Allah. Dama koy daan lu toog yëngal fa lu neex, xool sama bët ci leneen incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah incha Allah. Waaw, allahumma amin. Tos waaw, day daw rek.
Aca gars yi, mbokk internet bi, mu ngi noonu. Tey loolu la lay indiloon tey. Ah, ñu ngi woon tey fii ci Guédiawaye, Bagdad Desa, ñëw dala champion bi ñuy wax ñu Double Less numéro 2, doon waajal nag bis digganteeg moo ko Fils de Mbaye Guèye la. Journée Ndiambour Production la, le 14 juillet la 2024. Journée grand combat mi ngi dox ci digganteeg Petit Lo, fils de Modou Lo, ak kan Fils de Mère numéro 2, doomu Thiaroye bi. Waaye moom mi di Double Less numéro 2 war na ca diggante ki nga xam ne mooy Fils de Mbaye Guèye. Man nee naa combat boobu mooy sama combat. Di leen wax gars yi ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi nga xam ne mooy suñu Xalaat TV, moo xam ci Facebook bi ak YouTube bi ak TikTok bi yëpp. Di leen wax ngeen abonné te partagé vidéo yi. Jërë ngeen jëf.